Waaw, tout d'abord dañuy remercier le président de la République. Ah, depuis corona bi am tey, vraiment def na geste envers les artistes. Ubbi nañ aussi salle yi, mais dañu limité, am nombre boo xamante ni moom la salle yi war a jël. Donc dañuy reprendre suñu ay activités comme niñ ko doon defee avant corona bi di am. C'était compliqué woon na trop nag vraiment si ñun artistes yi, parce que depuis mois de mars liggéeyuñ, mais nii nii ubbi nañ, dinañ delluwaat suñuy activité, di préparer aussi album bu bees, incha Allah, fii ak mois de décembre.
Album bi muy njëkk waa ji wala waa ji mooy njëkk album bi? Fi toll nii yaa ngi ci waxaale. Fu ñu toll ci sa waxtaan balaa may dem ci sama surprise bi ma la amal tey?
Bon, man li may wax rek mooy que ni sëy Yàlla moo koy tudd.
Déjà.
Mais dama bëgg Sénégalais yi, tout le temps damay dégg Aïda Samb nen dafa bëgg jëkkër. Mosuma wax loolu parce que man lambuma.
Bul lijjanti sax.
Saa yu ko Yàlla tuddee dina am, incha Allah.
Rek.
Am nga far?
Waaw.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ay, nañu dem ci surprise bi nga xam ni boo ko gisee, bu waroon tontu, boo ko laajee tak day tontu, mais comme dafa sëgg, mooy vie privée mu la, bëggul kenn ku ci wax.
Bu ci wax de.
Aba maamaanuwul lu ne maa ci dugg. Yow yaa am nga far. Maa ngi lay jégalu, dafa fekkoon sax nga tëj. Ayca, nañu dem xool surprise bi nga xam ni moom laa indil Aïda Samb. Ñu xool ko balaa ñu tëj émission bi en live, balaa ñu tëj émission bi ak musique. Ñu wan Aïda Samb loo xam ne dafa war a am ci bés yi nga xam ne moom la ñuy ñëw. Ku sori moom, ku mu bëgg lool, ma defal ko surprise bi, ñu xoolandoo ko ñun ñëpp. Aïda, xoolal li surprise.
Yaay Kumba Lawbe buub ab sa Kumba Lawbe, Kumba Lawbe kure jeeyale ci ngalanka Amat Moolo Usmaan sukki baate samba la gànju leen sire nga ciis ma tee nga aaneen sire ñu boolik ñaaji digg mi ci gambi lu fasi bari bari mu naan jam ñi boobi leen bëgg nga ma lool maam, bëgg na la lool, ñëwal nu dem. Xamoon ni may bul ci yow biraay kon ma toj fee. Way nga buur maam, way nga teeñ maam, way nga dameel maam, way nga jof maam, way nga buur ak lingeer yaak teeñ maam moom maam moom maam xanaa wali wu nga maam dañu na batoo li nga def ci askanu gawlo maam, li ma def tey gawlo bu nekk la war maam baa ci way maam ndax xandeer maam mu tamee ca waar maam wàcc na maam, maam wàcc na maam. Dégg dégg la koy war maam. Koo ci jeng dootul mën a dem maam, dundal ba mu yàgg loole ay maam, dundal ba mu yàgg loole ay maam, dundal ba mu yàgg loole ay maam, dundal ba mu yàgg lool sa naam na njëriñ maam booy ay.
Man dey sama yaram dafa daw, dama jooyo bi ma gisoo gis la, ndax daal ku sañoon looy def sa doom fekk la ca daal mbaa sa seet te kii Samba Jabare jur yaayam wuy ko war na ay waay
Wuy jàllab ma, wuy jàllab ma, jalongo ye jalo wali yu ma rokuma waj ma bab ma rokuma sap ma rokuma wajata Allah gayna ko zawari.
On l'applaudit très très fort, merci.
Mam yaa ma jàngal la sa yaay mayee.
Ci biir semaine bi nga xam ni moom la ñu nekk génn ko, la ñu doon defal suñu maam, di nit koo xam ni culture vraiment amal na ko reconnaissance bu am solo, maam Samba Diabaré Samb. Di ñaan Yàlla fi nga xam ni foofu la nekk, Yàlla na ko fa yërmande Yàlla fekk, Yàlla na ko suñu ay ñaan fekk. Ay la ndeysaan, lii dañu koy def rek parce que suñu maam la, ni mu nekkee sa maam noonu nekkee suñu bos, ñu koy fàttaliku, di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko bu baax a baax. Donc loolu la ñu amoon tey ci Kakatar. Aïda Samb moo nekkoon tey suñu invité ci Kakatar. Ñu bàyyi ko mu tëj li nga xam ni Aïda ak groupe bi yëpp, waaw, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen jaajëfal.
di remercier Aïda ak groupe am bi yëpp.
Donc di ko sant beneen invité ci beneen Kakatar. Aïda, nga tëj ko en beauté. Musique la ñu koy tëjee ay ci.
Su ma la tooñatee ay May dundu lii di mu fee.
Fils dafa am loo ma tàmmoon lool ba ma tàmmoon ko nga bàyyi ko. Ene xool bu bégul jooy, kuy jooy du nox.